Dem naa fa deux fois yoo xamante ne dem naa fa deux fois yoo xamante ne dama am maîtrise, ma téye sama bopp, mais xam naa man su ma ko toppee ci lim bëgg dinaa ko def.
Laalante moom par force doole mbaam daf fay am.
Mais depuis boobu nag ba ma xamee ne moom bëgg na àgg ci sama kaw, te xam naa ne bis bu ma laajee sama bopp dinaa ko jox, man boobu dama fa arrêté dem. Depuis boobu nag day wax ba sonn, mais du ma nangoo dem seen kër. Seen kër awma fa sens interdit, ñoom ñëpp ma xam, dañoo xamoon suñu diggante bañ foog ni ñun ñaar mënatuñoo tàqoo. Mais man daal dama man bëgg naa ko bloqué chaque jour, dama naa su ma woowee duma ko wuyu, dama koy bàyyi, mais mën ma ko bàyyi. Mais sonn naa tellement que ba nga xamante ne billaahi. Ok, man dama am jëkkër am far.
Eh?
Billaahi.
Yow yaa am jëkkër am far, waaw. Entre ma ne ko la borom doole xamul ndànk bim la ko def ci digg bi tel. Ok.
Ma nekk ci mariage boo
Ma chérie, sama live boobu nga jàpp, dindi ko, dindi live bi wala haut-parleur bi nga def. Non, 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 sama voix bi mooy répété. Dindil, dindil li nga def, am na loo def.
Xam naa ko, haut-parleur bi la, dindi naa ko.
Vas-y, waaw.
Normal na. Dama nekk ci mariage boo xamante ne mën naa ne mariage arrangé laa ko tudde, ndax sama yaay moo ma ci dugal. Mais man ki may sëyal bëgguma ko. Mais nag def naa presque lu ëpp 10 ans de mariage, mais ba tey taxul ma bëgg ko.
10 ans de mariage, yow tu as quel âge?
30 ans.
Sa voix bi moom xale wee na di, waaw.
Mais ki may sëyal bëgguma ko, te dama amoon avant may sëy, dama amoon benn far boo xamante ne dama ko bëggoon, dama ko bëggoon ba nga xamante ne waa koñ bi yëpp dañoo xamoon sama diggante ak moom. Sama yaay obligé forcé mu benn mbokkam may ma ko. Bi ma demee sëyi nag, def naa tout pour fàtte kooku. Depuis 10 ans yi ma toog yëpp, bëgguma sax am numéro. Su ma demee ci xew dajel moom ci changé, damay daal di ñibbi. Duma bëgg gisante ak moom ndax bëgguma amaat ak moom benn contact. Mais un jour lay dox ba si yàgg mu dajeeg sama benn xarit boo xamante ne moom dafay déggante ak man, mu laaj ma ko, kooku ne ko maa ngi déggante ak moom, mu ne ko jox ma numéro téléphone am, kooku jox ko sama numéro téléphone rek, ci la ma message ñuy déggante. Pour l'instant my bestie. Waa ji amul heure bu ma dul woo téléphone, tout le temps dañuy déggante man ak moom. Te li may ragal pour def ko mooy gëm naa ne dinaa dem ba njaalu ak moom te bëgguma ko. Dama ko bëgg, dama ko nopp ba nga xamante ne mënoo sax comprendre. Moo tax def naa lépp lu ma man pour inviter gisante ak moom ak déggante ak moom.
Non, je veux savoir ba xam yow xarit da nga am la leen na de, da nga am ay doom?
Si, am naa ñaari góor.
Yow yaa bëggul sa jëkkër, yaa fa jur ñaari doom. Ah, kon yes.
Aw ma choix. Sama yaay dama ko bëgg, bëgguma leen lu ko naqari. Heure bu ma décidé ba jël samay bagage génn kër gi, moom mooy wax lu nekk mu def ko ba ma ñëwaat.
Bëgg gi nga bëgg sa yaay.
Tant naa ba sonn.
Kon bëgg gi nga bëgg sa yaay moo la nar a jaral nga nar a njaaloo nii.
Mais bëgguma ko def, bëgguma njaalo. Te xam naa ne lii may dund bu continuer dinaa ko def.
Wa loolu kay, loolu la ñuy wax ca après li nga nar a def ji après, c'est ça, c'est de ça dont on parle. Sa doom yooyu ngéwéle nañ, xarit.
Billaahi dafa réew du dof.
Day na waa de. Bàyyi ma rek ab kaa bi, ma chérie. Xaaral ma rek ab kaa bi. Moom mii nee na, dégg ngeen ko, 30 ans la am. Voix bi man moom foogoon naa ne voix wu xale bu ndaw la, ndekete 30 ans la am. Nee na moom day sëy ak jëkkëram, am na ñaari doom ak moom. Mariage bi nag mariage forcé la, def na 10 ans de mariage. Ba muy am 20, voilà, ba muy am 20 ans la ko yaay ji maye. Mariage forcé benn mbokkam. Comme bëgg na yaayam te bëggul dara lu métti yaayam, mu accepté mariage bi, ñu dugal ko ci. Léegi nag dafa amoon, avant muy marié, dafa amoon benn faram boo xam ne da doon nag moom. Exam boobu nag la am keneen ku mu recontacter pour mu jox ko numéro am. Fu mu ne ni mook ex bi ñu ngi déggante.
Te déggal boobu nee na moom dafay ragal mook ex bi ñu daal di dem di laalante. Moom loolu la ragal actuellement nii, ba tax na mu ñëw di laajte suñu avis ci loolu noonu. Ma chérie, xam nga duma la ne kon tasal, parce que nee nga bëggoo tas ndax sa yaay. Kon wax dëgg Yàlla, xaw ma ban beneen solution laa lay wax, ndax yow yaa ko waxal sa bopp. Yow xam nga ne doo am maîtrise, que tôt ou tard di nga fekk ji waa ji, nga dem laalante ak moom, ndax ya va savoir lan ngeen di waxante ci message yi, loo xam ne day tàngal seen yaram yi, di leen attirer comme aimant ak aimant, nga xam ne voilà, bu yàggee di ngeen dem naka di waxtaan waxtaanu biir néeg.
Billaahi, billaahi, à chaque fois te bala may woo de kirim rek li fa may woo. Heure boobu dafay woote ba nga xamante dama mel ne comme si que ku nekk ak sama jëkkër.
Ah.
Te man gëm naa ne fan yi sax dafa fekk ne dama amul temps, mais wax na ba sonn pour ma dem seen kër, mais dama amul temps, dama occupé, moo tax dama fa ne leer na ma naañ ne su ma demee li may bañ dina am, te bëgguma ko def.
Merci Asia, mon bébé, merci. Ma chérie, man moom je sais pas quoi te dire franchement. Soit nga bàyyi sa copain bi, nga bloqué ko fépp, nga concentré wu ci sa sëy, te xam ne def nga fi 10 ans. Comme yow bëggoo sa yaay mer, sëy bi boo ci génnee sa yaay day mer. Man mënuma dugg sa diggante yow ak sa yaay, parce que man solution boobu laa amoon. Bu dee kii def nga 10 ans mun bëggoo ko, doo ko bëggati, nga bàyyi ko fa. Waaye li ci métti mooy dangaa am ñaari doom ak moom.
Am na ñaari doom.
Waaw, te kii boo toogee ci sëy bi, seytaane dafa bëri doole, mun nga dem kële kii ne ñi cabinet na bloc la. Ah, bloqué kay mooy solution, waaye kii du ko bloqué, kii dafa nob waa ji. Dégg ngeen li mu wax, Asia moom ci cœur, merci. Dafa nob waa ji.
Dama ko
Moytul ma nobeelu nit, nobeelu nit. Dama ne la fii nii mun nga ko conseiller, moom mi mun nga ko conseiller ne ko defal lii, defal laa, mu ne la waaw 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 waaw. Waaye gis nga bu wàccee buy recontacté waat waa ji, di wax ak moom affaire bay dem di gisanteeg waa ji sax du ko tey. Mbëggeel ci boppam. Te gis nga tase ak koo xamante ne danga koo bëgg ci biir néeg, laalante moom daf fay am, amul sax demal ma ñëw. Laalante moom par force doole mbaam daf fay am.
Dem naa fa deux fois yoo xamante ne dem naa fa deux fois yoo xamante ne dama am maîtrise, ma téye sama bopp, mais xam naa man su ma ko toppee ci li mu bëgg dinaa ko def. Mais depuis boobu nag ba ma xamee ne moom bëgg na àgg ci sama kaw, te xam naa ne bis bu ma laajee sama bopp dinaa ko jox, man boobu dama fa arrêté dem. Depuis boobu nag day wax ba sonn, mais du ma nangoo dem seen kër. Seen kër awma fa sens interdit, ñoom ñëpp ma xam, dañoo xamoon suñu diggante bañ foog ni ñun ñaar mënatuñoo tàqoo. Mais man daal dama man bëgg naa ko bloqué chaque jour, dama naa su ma woowee duma ko wuyu, dama koy bàyyi, mais mun ma ko bàyyi. Mais sonn naa tellement que ba nga xamante ne billaahi.
Kole wàcca. Waaw, de rien. Demal nga jaaloo ba sa jëkkër jàpp la sa jëkkër, waaw.
École bi may jàngee, bugguma wax turu école bi parce que ñëpp xam nañ ko. Dafa amoon benn paa bu fa nekkoon. Léegi nag dama amoon ay dossier yu ma doon déposé ci bureau depuis daaw. Par la suite la jëloon sama numéro pour recontacter ma su ma fa waree ñëwaat, affaire yooyu noonu. Léegi nag après paa bi commencé ma def ay rapproche nit, daf may doxaan, affaire yooyu. Man nag ñemee ma paa bi parce que moom mag la, moom ak sama papa aussi. Léegi nag ma dem ba ay jëmmi jamono fan yi nii rek, ma ne tey ma kaa nangul affaire yooyu noonu rek, tente sama chance parce que moom musul am jabar, musul am doom. Faut savoir que ni man ak moom aussi ñoo bokk benn koñ fi ñu nekk nii. Léegi nag paa bi des fois su may dugg 8 heures, dama koy wax comme mu yóbbaale ma, comme ñoo bokk fu ñu jëm aussi. Des fois dama koy wax mu yóbbaale ma, affaire yooyu noonu. Léegi yóbbu na ma trois fois je pense. Léegi chaque fois nag daf may wax doo ñëw sama kër, xam nga soriantoo wuñu. Daf may wax doo ñëw sama kër di ma seet si, affaire yooyu noonu. Mais man ñemew ma paa bi parce que Moom moo dëkk moom kese te affaire yooyu noonu, su ma fa demee, lu ma fa mënti daal aussi, man maa ko teg sama bopp.
Ça c'est clair.
Te man aussi j'ai que 21 ans, affaire yooyu noonu, te ki ma nekkal fii nii mooy loolu, amuma liberté boobu, damay dem jàngi wàcc nit bi, loolu kese, mënuma génn naan maa ngi dem feneen. Te aussi même su ma ko amoon tamit, man paa bi ñemew ma ko.
Waa léegi luy problème bi?
Léegi nag bu ma waxee seet si ma, def na ma ko trois fois, ma ne ko non non, mënumaa ñëw, affaire yooyu noonu, yow boo ma soxlaa fekk ma suñu kër. Léegi nag moom dafay bañ loolu.
Khadija, mon petit cœur, merci mon bébé.
Moom dafay bañ loolu. Su ma ko léegi nag troisième fois bi ma waxee naa fa ñëw, ma bañ, si la coupé tous les ponts ak man. Léegi nag dama doon laaj ba xam man paa bi moom lan la ma bëggal affaire yooyu noonu, parce que li ma wax naa ko seet si, ma bañ rek, mu coupé tous les ponts ak man. Su ma ko woowee pour mu jël si ma, ma jàngi, affaire yooyu, dafay bañ, du jël sama appel, du jël sama message.
Collé, delluwaat, delloowaat naa la question bi. Selon toi, paa bi lan moo tax mu def li?
Ah, man dama jàpp ni li ma ko seet si woon, peut-être loolu moo ko metti.
Tu as quel âge?
21 ans laa am.
21 ans nga am, te ku la dégg xam ne tu n'es pas bête, ma chérie. Yow xam nga ne paa bi invité boobu mu lay invité këram, góor goo xam ne seen yéen a ngi génn, commencé di génn à peine nga ko may chance am pour di génn ak moom. Invité wu la restaurant, invité wu la doxantu xarit, invité wu la sax pour ngeen, je sais pas, pour ngeen xoole yi feu d'artifice, rien du tout. Invité wu la cinéma, du fenn foo xamante ne invité la fuy lieu public rek boo xam ne copain ak copine bu respectueux dañuy ànd foofu, ci ñoo xam ne dañuy doogay door ci génn gi, mu invité la këram. Këram boobu mu lay invité kay, xam nga ne daa bëgg a ziyaare awraam bi, ziyaare sa taati.
Loolu laa xalaat depuis loolu moo tax.
Amul xalaat fii, xalaat ci boppam moo fi jeex. Loolu réalité la en fait. Loolu réalité la.
Waaw, baax na kon, merci beaucoup.
Xoolil feneen, ma chérie, dégg nga?
D'accord, merci.
Très bien. Ay kuti leen ñii faa yi ñoo gën a dangereux. Ismaïla Yacine, yëgoo loolu? Dañ lay tëddee ba pare jàllax la ca xaj. Allo?
Ma nekkoon xale, léegi ay côté ay 22 ans laa am daal, duma wax ñaata at laa am. Waaye damaa teel a daal ànd ak tubaab bi di def loo xam ne waruma ko woon a def. Juum naa lu bari, rëccu naa lu bari sama àdduna. Yàlla xam ne depuis 2 ans delluwaat naa si tali Yàlla, maa ngi def lu war a def lépp. Juum naa nag, def naa lu Yàlla tere yëpp. Def man damaa juum def sama àdduna, loolu comprendre ko. Instant yi nag damaa delluwaat si tali Yàlla.
Dangaa lan?
Dama delluwaat si tali Yàlla daal, di julli, def Yàlla lu mu war li war a def daal. Waaye léegi damay bu may dem liggéey, daa am benn xale bu góor bu naar moo xam ne man ak moom dañ kapante daal si.
Na nga def? Maa ngi lay ziar.
Ça va, dellu ziar.
Alhamdulilah. Waaw, man de sànq dama doon déglu sa live, ma déglu ngay wax ci village, waaye ma ne naa dugg ndax man damay dund cas boobu.
Ok.
Damay sëy ak waa dama sëy ak benn villageois typique, mais man bi ma sëyee ci famille boobu, muy papaam, yaayam, ay sëram, kenn musul d'accord ci sëy bi, ñoom ñëpp kenn bugguma. Mais vu que man ak moom bëggante nañu, ñu ànd ñuy sëy. Bi ñuy sëy nag, man ak moom, on a vécu tous les problèmes du monde. Mën naa ne daanaka sama fulla ak sama fayda moo tax ma yegg si ba fii. Commencement bi dañ ne naa ñëw sëy si foofu si village bi. Sama yaay bañ, ma nit ma bañ. Ma ànd ak moom ñuy doo daake ñafe ba mu am fi kër fii Dakar. Ma nekk ci kër gi, damay wujje aawo bi, mbokkam la, mi ngi village foofu. Léegi ni ma gisee ni ay famille moom ñoom ñëpp bëgguñu ma, ma éliminer leen ñoom ñëpp. Croix leen. Génnee leen ci sama vie. Ñoom ak seen doom ñoo am, mais man samay doom ak sama jëkkër mayuma leen si accès. Ba si sama kër fii nii mayuma leen fi accès. Parce que heure bu ñu ñëwee dañ may indil problème. Ma ak sama jëkkër léegi ñu def bientôt 15 ans de mariage. Saa yi bu fa demee dinañ ko monter contre man, wax yi sew yi ngay wax dinañ ko def ba nga xam ne bu ñëwee fii problème sur problème. Mais bu ñu waxee pim laj, ma ne ko man du ma sëy ak yow pendant plus de 15 ans, nga naan ma naa dem, dew ma ba léegi du ma bouger centimètre. Du ma dem fenn, du ma bâtir lii ma bâtir ba pare Ma ne dama ko fiy bàyyi di dem. Pour sa bànneex wala say bànneexu mbokk, du ma ko def. Ma toog, manqué wu ma dara. Macha Allah, mi ngi may toppatoo. Mais sama problème mooy famille wam ba léegi, xoola may bés ci 15 ans, mais ba léegi arrêté wuñu.
Du gis nga.
Ba léegi arrêté wuñu.
Baax na.
Village waay ba léegi arrêté wu. Man bañ naa ko ba dama leen a croix, du ma fa dem. Bi papaam gaañoo laa dem si dëj bi, dem jaale, toog ma fa sax 2 heures de temps yu mat, ma ñibbi si waat.
Voix mu ngi tremblé, waa xam naa émotion bi.
Sama xol bi dafa dama mel ni dafa mel ni man la.
C'est ça, Ndeysaan.
Parce que dama ko vivre pendant 15, bu dul woon sama njàmbaarte ak ñafe gi ma xeex gi ma xeex.
Ak sa fulla ak sa fayda, ma chérie, boole ko ci, parce que ku la dégg xam ne da nga am fulla. Man dama la fan, c'est très bien.
Non, dama fighting ak ñoom. Dama ne carrément ñi du ma nangu ñu yàq sama bonheur, parce que je sais que ni sama jëkkër bëgg na ma, mais le malheur mooy que il a le caractère faible. Dafa bokk ci góor yoo xam ne famille yoom dañ ko xaw a dominer. Donc il fallait que man ma taxaw posture góor pour mën a sauver sama mariage.
C'est ça.
Mais my bestie, ba léegi, ba léegi maa ngi koy vivre laa wax. Ba léegi nii su ma sama jàmm ak moom day durer le temps que mu fiy nekk, mais il suffit que mu dem fa, bu ñëwee ñu commencé man ak moom ci guerre.
Dégg nga lii.
Bi ma lan moo ma xaw a may jàmm léegi, mu commencé di ma bàyyi xel. Su waxee ma ne ko carrément mënoo maa génnee kër gi.
Waaw, da ngay dégg Lii waay.
Munoo wax.
Waxal ci kaw, ma chérie, nit ñi dégg la.
Su waxee ma ne ko munoo wax ba say rakk génnee ma kër gi. Say frère ak say sœur, ñooñu say frère lañu, say sœur lañu, sa yaay sa yaay la, desal ak ñoom. Mais quant à man, sama kër fii, ñoom ku fi teg tànkam ma porte ko plainte, parce que fii c'est chez moi, je suis la maîtresse des lieux.
Ma chérie, yokkal sa voix bi Parce que ku naka nag yi dégguñu la.
Ginnaaw yow man la fii si biir kër gi.
Yokkal sa voix bi, ñi nga xam ne dañoo ñàkk fayda dégguñu la. Yokkal ñu dégg, xam gën a pousse micro bi, vas-y.
Dama ne ko say frère ak say sœur, am na frère am ak sœur am buy sëy tout près, sœur am buy sëy tout près, mais ñemewul sax ñëw fi, parce que dama ko ne ko carrément à partir d'aujourd'hui ku fi tegati tànkam ma porte ko plainte.
Bëgg Lay la.
Ndax parce que dañuy wër di wax ne ñoom fii dañuy wax ni fii seen kër mag la, am nañ fi droit. Léegi nag pour wan leen Benn droit, pour wan leen ni amuñu fi benn droit.
Da dañuy def. Bay du volume bi kay, bay du naa ko ba ci kaw, yokku naa ko ba muy yaa ma gën a noo. Vas-y.
Dama ne ko carrément ku fi teggati tànkam ma porte ko plainte, je m'en fous. Bu yeboo ñu ne yóbbu na rakku jëkkëram kaso wala magu jëkkëram, sama yoon nekku ci, mais sama kër buñ fi tegati seen tànk. Moom nag ma ne ko gis nga loo si bañul bañu ma ko, mais kër gi du ma fi bouger yotaa. Man ak yow ci appartement si benn néeg ba Yàlla def nga am sa kër gi Dakaaru Njaay bi. Te ñoom seen problème mooy ma bestie, villageois bu am kër Dakar dafa mel ni ñoom jamaa la ci ñoom.
Yaa ngi wax ak ñun joolaay de, yooyu la ñuy def laay lay la wax, vas-y.
Prime la, prime la, ñu ne ko sa kër gi nga am.
Waaw, dama toog sa kër, waaw, dama toog kër diw, maa la wax mel ni
indi woo ko fii, lu tax indi woo ko village naa? Ma ne ko carrément Dakar gii nga ma xamee, fii nga ma fekk maak sama famille, samay mbokk, nga takk ma wàcc ma fii may sëy ak yow. Léegi say famille influencé la ne pour ma ñëw foofu, nga ne man naa sëyi foofu. Ma ne ko nag du ma sëyi village, dew ma fa, demaanu fa, nu ma fa. Ba pare may bés amuñu Loo leen
Kii bëgg naa ko ba pare. Bu mu ko bañee yàlla naa dee.
Loo leen defaral si teraanga duñ ko gis. Wóor na Yàlla li may wax ak yow nii, sama rangoñ, parce que j'avais besoin sax di ko génne, sama rangoñ yaa ngi tuuru tellement que j'ai vécu, j'ai subi.
15 ans kay moom.
Dëgër ak gëm moo ma indi ba fii. Dëgër ak gëm. Ba pare dañ lay def façon bu ne bu ñu essayé intimider ko, jaxase la ak moom, marché wul, ñu dem ci côté mystique. Lu ne la ñuy def. Bugguñu yére, bugguñu dàll, bugguñu or, bugguñu lu baax. Ñoom daal diggante bu ñu bëggul, lu ñu mën a def ba diggante bi yàqu duñ ko def.
C'est ça, c'est ça.
May bés ci papaam maa koy yor ba papaam dog, te papaam musuma bëgg, mais ba mu feebaree dañ ko jël lax andi ko.
Dégg nga li.
Ma téye ko di yëkkati di defar doomam yëpp, buñ ko indee kenn du ñëw.
Dégg nga li.
Mais dara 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 ba léegi samay doom yu judd buñ dinañu judd kenn du si teg tànkam si nga xamuñu sax samay mbokk, samay doom xamuñu sax samay doom, samay doom xamuñu seen famille pap. Man tam ma appuyé si loolu, coupé lépp, dagg lépp, dagg lépp. Loo am ñu ne seen alalu doom ngay lekk, te xamuñu sax yow ni ngay dundee. Li ma mën a wax daal mooy ku siy sëy ak villageois Il faut nga am fulla, am fayda. Bu dee bëgg nga sëy te leer na la ni nag, surtout leer na la ni ku góor ki bëgg na la, bu fekkee bëgg na la, amal sa fulla, am sa fayda. Bu leen calculer. Man gis nga ku ma wax, xam nga lan laay wax? Aw ma goro, aw ma njëkke, je m'en fous, sama yoon nekku ci. Teralu ma goro, teralu ma njëkke. Comme nee nañu lu ma leen jox seen alalu doom la, ma wan leen ni carrément comme seen alalu doom la, dinaa ko wan na lekk ko, dërëx ko mu rees ak jàmm ak salaam. Ma xool lu ngeen ci mën. Toog sama kër, manqué wu ma dara, mu toppatool ma, defal ma sama kër nag ba mu bien. Ma toog jàpp sama ñàmbur, rakkam amatu fi accès, yaayam amatu fi accès, du nijaay, du papa, du kenn, ñoom ñëpp laa dagg sama kër.
Kii nañ ko cotiser ñu wari ko xaalisam. Kii nañ ko wari xaalisam.
Bu ñëwee, bu demee foofu, bu ñëwee léegi bu meree, bu ñëwee léegi bu meree, du ma ko faale, sama yoon nekku ci.
Am na fi
Gis nga, bu meree, bu dee ñu sol ko ba mu fees, mu ñëw mer, du ma ci boolante wax. Am naa doom de, waaye teewul màggetu ba damay defaru mel nu ma neex. Li gën a metti, sa jeeg di la romb gauche ak droite, mënoo ci moom dara. Bu yàgg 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 mooy wàcc ñëw fekk si ma, mais puusuma, paasuma, randuwuma, fii laay ni riigu toog.
Lay lay la la ne guy, ma ne ko fa ngay toog ne guy, laay lay la la.
Ne guy, waaw. Seen xol di dagg te duñ si mën dara.
Très bien. Merci beaucoup, kontaan.
Duñ si mën dara.
Macha Allah.
Ndax lu gën a metti, nga am sa doom mu yor këram di liggéey, mënoo teg sa tànk si biir këram googu. Bés boo décidé woote jàmm te mu sincère si yow, di nga fi mën a dugg. Mais tant que yéen a ngi ci lii, du ngeen fi teg seen tànk. Ku si sëy villageois, amal fulla, am fayda.
Jërëjëf. C'est bien, ma chérie, merci beaucoup.
Merci beaucoup, my bestie.
Courage te wuy ma, courage te fi nga nekk bul am tànk ginnaaw de, comme ni nga ko waxee.
Incha Allah.
Bis bu ñu wootee jàmm, yow sa kuddu jàmm la ràcc, waaye si kaw ñu may la jàmm. Mënuñu laa teg fitna ba pare di woote jàmm, loolu amul fenn.
Amul fenn.
Ah kay, mu ngi noonu nag. Merci beaucoup, mon bébé.
Merci, bisous, my.
Waaye am na, bisous à toi, mon petit cœur. Am na lu mu wax loo xam ne foofu je rectifie pas que si village waaye kese, ah, kër famille boo mën a sëy, dama ne la bu la sa belle famille joxee cër, jox leen cër ba mu mat sëkk ak barke. Am na famille, am na belle famille yoo xamante ne famille jëkkër yoo xam ne daraay coow nekkuñu ci, daraay détail nekkuñu ci ñoom. Au contraire sax, yow loo bëgg lool dañ ciy dem ak yow ba mu neex, parce que xam nañ ne doomu jàmbur nga, nga ñëw ci biir kër gi, duñ la toroxal, duñ la wax lu bon, duñ la complot, duñ la wokkante. Waaye loolu c'est très rare si falaa naroon ñëw. Waaye loolu boo compté benn famille, balaa ngay compté waat di nga dox ba sa tëstanu daal li jeex. Problème bi lii la. Après bu ñu jógee lenn lañ wax te noonu lañ mën a sikkalaate, ah, buggul sëy benn ñaar, ñu ne buggul sëy. Ñoom daal mbirum lacc cere ji saf na laalo, ñu ne la buggul sëy. Ñun dañoo dof xanaa nag. Wax dëgg Yàlla, boo bàyyee kër yëpp, bàyyi jigéen ñëpp ñëw tànn ñu, ñun tamit bul fàtte ne dañoo bàyyi góor yëpp ñëw tànn la yow, dugg sa biir famille. Waaye yow xanaa du ñun suñu, ñun ñoo gën a méttile. Yaay bu ñu nekkal du suñu yaay, papa bu ñu nekkal du suñu papa. Nekk ak ay jàmbur dafa métti, nekk kër jàmbur dafa métti. Waaye yow ngal la, waaye yow jëkkër doomaraam ji, boo ñu épaulé wul ñun, sëy bi day gën a diis si ñun. Bu ñu génnee, goro bu jigéen dëbbuñu ba ñu nooy, goro bu góor di ñu xeelu fii, mu doon góoru watar ban, moom it amul parole ci biir këram. Njëkk di dëbb, goro di dëbb ak njëkk yu góor yi, yaay paccalal ma limon yi, borom yaay paccalal ma limon yi, ku dëbb jox sa morom. Waaye bu ma duggee nga la sama biir néeg sax, sama jëkkër sax wan ma ne métti na, métti na, gis naa lépp, waaye maa ngi fii pour yow. Waaye rien, ki ma njëkk a dëbb sama jëkkër lay doon, moo may njëkk a dëbb ba ma mokk, ànd ak famille am def seen coalition. Du benn côté bu may gis ne sama jëkkër mu may encouragé si sëy bi. Léegi yow sëy boobu boo defee un mois génn wala 2 mois, ñu ne du muñkat, du sëykat, du muñkat. Waaye sëykat ñiy sëy ci loolu, ñiy muñ ci yu métti yooyu, xoolal bu ñu génnee ci sëy bi, ku ñu jéggi sa ñam doo ko lekk, ku ñu jéggi sa ñam doo ko lekk. Dañuy futti futti futti, wala ñu feebara feebar feebar, wala ñu misère ko ba dee. Te boo dee, fañ lay dëjalee la ñuy xool beneen jigéen bu ñuy takk, ñu takk ko sa jouru daj la ñuy doxaanante, fàtte ne yow seen jabar a tëdd nii, suulaguñ ko. Ñu teg si un mois ñu takk jabar di enjoy, yow existé woo, yaa fa toog di muñ. Te kooku bu ñëwee day du doon ko ñàkk fay dana yow de, day ñëw di diiranteeg ñoom mbagg ci biir kër gi, day ñëw di defanteeg ñoom, wan leen ne respect bi c'est réciproque, da ngeen ma koy jox ma delloo leen ko, joxu leen ma ko, ñu dëbbante ci kër gi ba mu nooy.
Kooku da ngay gis ne fulla gi mu am noonu, jëkkër ji da ko ci laay laa nii la ko jëkkër ji di def. Famille bi ñëpp régler seen place. Mu sëy ci jàmm, sëy ci salaam, ci fulla ak fayda, teg ko ci temps ak heure. Du ci guwaat, duñ ko ca wax la mu la ka ca neexul. Ñëpp ay joxante cër. Mu sëy ci jàmm, sëy ci salaam, jur fa njaboot ga, kër ga fees. Yow nga ne yaa ñàkk fayda, yaa ngi noonu. Boo ñi dee gënoo leen xarit, continuer leen ñàkk fayda. Yow moom, yow mi wàcc léegi, je t'aime, mon petit cœur. Yow, je t'aime, def naa la sama xol, dootuma la bañ. Yow moom dootuma la bañ. Ku la dégg xam ne da nga am fulla ak fayda, lii dama koy bëgg. Ay ñàkk fayda rek ca. Continuer leen, bu leen ci dara génnee.